Maa ngi lay ziar.
Eh, fay naa la waaw, grand Bour Gueweul cum vaccin ngi de, barki Serigne Touba.
Mais om.
Waaw.
Doomam bi baale ma vaccin.
Vaccin, waay waay waay, doom baale ma waay, ma yóbbu de.
Mais om.
Waaw.
Affaire bi nan nga ko dundee ak gars yi?
Waaye affaire bu extraordinaire nii laa lay waxal nii, affaire bu ma bett, affaire bu ma choqué, xam nga, affaire boo xamante ne nii, waaw, comme nu ko gars yi gisee rek laa ko gisee.
Om dafa xëyoon di doxi ay yitteem quoi.
Waaw, jour boobu dafa tombeek jouru fête nag, mu tombeek 31 décembre. Xam nga, ma waroon a am benn affaire bu ndaw bu ma waroon dem liggéeyal benn maire quoi. Comprendre nga, daje gars yi mu doon accidentellement nii. Waaw.
Mais yow, ñoom biñ la wooyee jëlee la, gëmoon nga leen quoi.
Ah mais nit ay magum jëmm ponkal yu toll ni ay Bombardier kar la si mbedd naan la mais grand taxawal, mais yow kon bu doon yow doo taxaw. Ah, foog nga taxaw wuy leen wax ak ñoom, noonu rek la demee.
Mais om yow prix mbir ci yow Baye Fall bu toll yow départ daw.
Mais gis nga, dinaa la wax benn affaire de buur. Non, Sénégal a neex ki Rasulullah, mais Sénégal ay yoon la bëriwul foo mën a boo ko gars yi ñàkkoon nañ ma.
Mais yow daw gisoo ko, gisoo dara teew bi.
Mais yow xam nga yëfu gaynde laa ko def, xam nga ne gisoo weqatu yooyu xanaa naan naa ko waaye waaye doom ra, mais xam nga.
Mais man dama gis.
Dañ ma doon rey rek.
Mais man dama gis ba ma yow bi nga ñëwee.
Waaw.
Sa frère beeg lay tooñ, mais dana mer quoi.
Waaw, mais xam nga affaire bu la jëlee kaw tamit boo ñëwee yow xanaa daanoo seetaan théâtre mag ñi. Des fois ñu kookali la sa xol jeex fekk ndeysaan.
Mais dama jàpp dafa am defet quoi.
Non, du defet de, loolu victoire la sa waay. Yow dinañ la kar war laa pikir pikir bu ngande boobu noonu nga fay taxaw yow di xoole. Faal daw ba rëcc ci jaamu Yàlla la bokk de.
Mais instant bi Sénégalais yi nag di bëggee Om Bébé.
Waaw.
Mu nekk lu naturel. Loo xam ne créé woo ko. Sénégalais yi bëgg la seen bopp, rawatina Sénégalais yi nekk diaspora bi. Gis nañu Instagram bi temps yi mu ngi toj. Ku nekk bëgg a jëflanteeg Om Bébé. Bëgg a dund ak moom, bëgg a xamanteeg moom. Succès boobu naka la ko Om bi dundee?
Waaw, dama ko sante Yàlla rek, sante ko ñoom max. Waaw, ndax gannaaw Yàlla ak samay waajur ak ñoom max, gis naa ne lépp ñoom la.
Mahfous.
Waaw, Mahfous ak Zé ak docteur Diagne ak Pape Thiopati mooy gars yi. Waaw, parce que affaire bu ma man daf ma dépassé. Man maanaam parce que xam nga koo xam ne nii téléphone boo wuyoo sax yoroo ko woon. Bu la gars yi naan yaa ngi toj àdduna, yaa ngi kii, yaa ngi kii, man affaire bi ça me fait nit ñi lay def dara, mais man defuma dara en fait.
Parce que yaa ngi woon ci li nga nekk.
Waaw, parce que man maa ngi woon tranquille, xam nga, ci li may xëy maanaam métti na trop, mais nit ku nekk tamit il faut être tranquille quoi, parce que chaque jour yaa ngi yeewu, yaa ngi am wér gu yaram, te am na ñu tëdd ci lalu hôpital yi, kon da ngay sant.
Mais Om ne nañu Om lu mu jàng da koy mën.
Waaw.
Xel bi ko Yàlla may noonu, intelligence bi, macha Allah.
Waaw, mais munoo nekk Baye Fall te doo intelligent. Loolu c'est impossible. Waaw, Baye Fall moom intelligent. Waaw, moo tax may wax yenn gars yi ne gis nga Baye Fall dara jomb ko. Waaw, ku xool ci Cheikh Ibra rek xam ne góor sax dafa war a dund lu metti.
Om fi mu ne yaa ngi noor di laal ay pizza, ay hamburger.
Ah waaw.
Waaw, di si naxu daal.
Waaw, mais dund loo kii nuñ ko waxee.
Dund loo fekk njëriñ loo fekk.
Njëriñ loo fekkee nu ko mag ñi di waxee. Ah mais danga ciy dund. Ah, aduna tamit aduna la, bu jeexee rek jeex na. Waaw.
Di laal ay téléphone yu cher, jëm say blouson, dem daal yu rafet quoi. Waaw, sant daal.
Waaw, mais parce que gars yi man damay gis ne ñoom mag sax lii seen àjjana xaj na si. Te gëm naa ne sunu borom billaay li nekk sama xol loolu laa leen di ñaanal. Yàlla defal leen ñoom lu kawe seen njortu. Waaw, parce que man ñi ma xam ñëpp ba ñi may woo États-Unis, feneen ak feneen, ñi ma bokkaloon classe tey tukki, ñoom xamuñu woon homme bi ñuy gis nii ci caméra cachée bi quoi. Ñoom homme bii nii lañ xamoon.
Waaw. Am jabar?
Non, mais bëri woon na ay kii nag, ay xarit quoi. Mais maanaam.
Ay cuksu quoi.
Cuksu comme.
Ay gel quoi.
Ay namali puuj quoi. Ay dagg sa mburu poñ sa yooyu. Waaw, yooyu yëpp mën naa am parce que góor laa tamit quoi. Mais nag fu mu toll nii bàyyi naa yooyu moom.
Man instant bi namali puuj yi léegi lañ la gën a sonal moom.
Dañuy
Fan yi loo ci fan
Non, man non, instant yi ne moom dégguma leen, gisuma leen, te wax dëgg Yàlla man instant yi ñoom Maanaam xoolaguma loolu quoi. Xam nga instant dama judduwaat di doog a doon xale bu bees tàq. Fu mu toll nii dama war a liggéey ba si kanam daal. Waaw, dañ ma yónnee yàkkamti ma daal.
Man am dégg naa ñu ne Doro Gaye yéen a bokk benn koñ.
Doro Gueye, Doro mooy grand Doro ak grand Tumaani. Mel man Tumaani dama ko doon dégg di fecc nag bu waale naan Tumaane lépp nii la ndeysaan. Xam nga man xaw ma woon ban Tumaani la, waaye sama xel xam nga rek day xaw a daw parce que Tumaani boobu moo ma yar.
Ca kaw la.
Barki Serigne Touba, mën a fubal grand boobu noonu.
Doro la wala gaanam la.
Gaanam la. Doomu ndayam la. Ñoom ñaar.
Si ba fii Doro di def lu baax ci dëkk bi.
Doro sama yaay ku ko xam xam na Ndey Kura moo Ndey Kura Maar Kaolack. Day jaay nii ay mburoog ñebe, affaire yooyu noonu, xam nga. Lépp pour rek suturaal ñu ñun ay doomama. Waaw, parce que liggéey tamit moom moo ñu ko njëkk a jàngal, moom suñu waajur bi ñu jur. Parce que yaa ngi comprendre, moom moo doon jaay grand Doro, xaritam la nag. Waaw, moo doon jaay Doro farce. Grand Doro farce rek la bëgg, li nga koy gis noonu aka bëgg farce. Grand Doro, grand Doro nag gisaguma la waaye bëgg naa laa gis.
Mu jàpp ci.
Waaw.
Am ci lu mu téye lu dëgër.
Non non, man jàppale bi sax du dara, man damay fier maanaam di ñëw sax di dégg ay di grand Doro, loolu sama ndam la parce que ñoom dañ may won yoon ba tey rek, won ne ma doomu Kaolack dara jomb ko, na nga xam li nga bëgg rek te nangoo liggéey.
Am actuellement lu muy def nii?
Man actuellement nii nag, waaw, jàppaguma si dara wax dëgg yàlla.
Da nga naan taqale rek quoi.
Waaw, dama naan taqale su ma waaw, su ma yeewoon dama doon dem ci chantier yi. Waa Mbaaw ñu ngi may dégg bu baax a baax a baax. Tooguma benn yoon, su ma yeewoo damay dem ci chantier yi, xam nga, dóor fa manœuvre, xam nga rek boo laaxatoo, xam nga tailleur bu dem bay def manœuvre moom doo bëgg sa mbokk yi ñi nga doon ñawal gis la, xam nga. Mais lépp rek ci sant yàlla. Ma doon liggéey foofu manœuvre, affaire bi chantier yi bu taxawee ma daw ci tefes bi ci Matar neex café, toog foofu noonu bu gaay yi di teer fajar gi ma daw jàppale leen ñu wat gaal yi. Bu ñu watee gaal yi ñii may ma, xam nga, ñii may ma ay yére de, ñii may ma, xam nga, as tuut daal ci lu ma munti am rek ma génn doxantu jaay ko mën a gérer sama bopp daal.
Kon am nañu wax ni que jeune bu am ambition la ci boppam.
Waaw.
Du sàcc, du fen.
Déedéet, vraiment man sama frère yi, comme ni ma la ko waxee rek, gis nga Abdou Hakim mii nii sama frère la, ñoom ñëpp ku ci nekk yaa ngi toog tey casé, mais xëy na sunu borom moo tuddoon ne fi ma war a jaar dinaa fa jaar. Waaw, parce que ni ko français di waxee rek, nul ne peut échapper à son destin. Waaw, loolu daal moo ko waral, mais taxul am tamit xam nga sonn bay tàllal kenn loxo. Ba tey jii nii laa lay wax, man waar rek laa gëm. Waaw, mais suñ ma mënoon a jàppale nag ma jàpp si dara.
Ci lu gën.
Waaw, parce que fii nii tamit mënoo ku fii ku fi dem rek dañ laa puus. Waaw, maa ngi.
Moom bëggatul delluwaat ci sa.
Non non non, jamais. Ba pare tamit di waxaale sama morom yi nga xamante ne nii ñu ngi dund comme li ma doon dund. Di leen wax bu ñu mus a xàddi seen àdduna. Te tamit lu bëri ñu tegg si seen tànk. Parce que du la jëmale fenn fu baax. Waaw, xëy na man waaw yàlla moo ma dimbali rek. Mais tey demoon naa ba nga xamante ne nii damaa déconnecté ci société bi. Waaw, parce que tey jii du nit warul toog waroo yor téléphone. Loolu xam nga erreur la.
Ay at yoruloo téléphone.
Ma ne la non non, pas ay at sax, xam nga des fois nga yor téléphone, mais am na yoo xam ne boo ci nekkee doo farataal téléphone quoi. Comprendre nga, tey nga am ko.
Daal bay dund life boppam.
Waaw, life boppam solidaire nii.
Gisatul mbokk, gisul kenn.
Gis man kese ma jàpp sama ñàmbur, parce que boobu demoon naa ba bëgg a décourager, mais saa yu ma wéetee rek waxtaan ak sama xol rek ma ne non, taalibe sëñ Bamba daal warul décourager quoi, parce que à n'importe quel moment rek man, parce que sëñ Touba dama ko gëm. Man lii moo tax gars yi la bett, mais man bettu ma. Te man barki rasulillahi bu ma amoon lu ëpp lii sax du ma bett. Waaw, parce que xam naa ne lépp dama koy sante yàlla ak yonent bi ak Serigne Touba ak ñoom Mahfous ak sama yaay bi ma jur. Waaw, ak ñi ma bëgg mënu ma leen fay, parce que man sama bopp damay toog di seetaan vidéo bi, ma ne non, man non, mais gars yi ci stress sax lañ ma fekk, moo tax non xamuñu vraiment kuy am.
Moo tax gars yi bi ñuy wax ak yow, bon, da ngay sant ne que waa ji xaw a découragé.
Merci.
Mais homme
Waa ji ndékkiwul sax quoi. Man dama ne mais est-ce que waa ji ndékki na quoi?
Grand boobu gisoo ba may dox maa ngi làmb poosu dënn bi naan nii. Ba may làmb poosu dënn bi maa ngi naan nii, boobu dara new fa.
Om, dégg naa ngande rappeur la ko.
Waaw, mën naa rap. Dama doon rap, def naa benn sound ak benn artiste bu nekk Gambie ñu koy wax Tismol Trouble. Waaw, ak Lil Weuz. Waaw.
Lan la woon exactement? Jàmm ko.
Waaw, boobu ñu ngi ci doon wax "We hot", maanaam ndeysaan lu tàng quoi. Yes, because life is not easy. Yes, maa ngi naan ci sound bi, ma ne ko mbedd mee ñu sas, ñu jël paaka fas ko nas, kepp dil gaaw a raxas, ceene paquet gaaw a laxas, li ñuy dund dafa dang paada loxal wat bang siñ la fang yan la bang éclaté bing bang toj banque rënk kaañ, li ñuy mëbët doon kañ fuñ la fekk gal gal paada loxal tàngal. Ñu ngi dund ci beneen degré, ngay gis nim fi dëgëree, li ñuy dund di ko def doon ci chef duñu xef clean hët duñ ci lenn, ñu ñuy frek matuñu benn pour ñu lekk foog ñu jëli beneen naaw inda jëli teppa teppa gën ñu réet ñu kepp xaata doon xu réet gën a xaat gën a métti dund lu neex duñ ko fekki graatu bande la ñu tapal resuñu police municipale doon ci chef principal code pénal duñ la fenal sëb sëb lu am am lu ñaan ñaan lu tànqam lu sunu life dëgër fi këcc kuñ fi kepp doo rëcc xaalis jafe doonu fi dara. Tarbul géwél sumi dara nañu bàyyi yooyu gars yi. Waaw. Loolu garaawul, xaama may la benn paa ba benn paa man paa bee may rek paa bi mu paa yi xam nga des fois nag dañuy kepp ci xale yu baax yi. Paa bi daa la invité xale bi laa lay wax nii, xale bi ne ko: "Papa, xoolal, dama bëgg tey nga relax, ma dugg ci douche bi génn ñu am nuñ def." Waaye paa bi duggul laal ndox rek ñëw dëpp ci lal ba moom ndeysaan di ko xaar. Soxna si dugg si toilette bi génn gis ni paa bi dëppoo noonu rek, affaire yi impressionné ko rek mu xëcc jurgóot bi. Ndekete paa bi mu ngi ci yeneen science, mu fekk ko fa rek jaarale ko ci xar-xaru gannaaw ko rek paa ba tëb ne ko: "Ii yow, li lan la nii yow?" Xale bi tiit ne ko: "Papa, li dunq kese la." Mu ne ko: "Mais ñux ci ginaar gi." Ah, boobu maa ko may sama gaay nag. Waaw, non.
Waa Abba Show moom yaa ngi ñëw moom.
Non, Abba Show, Abba man Abba si boppam laa bëgg a woon Sénégalais yi ne Abba si boppam moom. Maag moom laa bëgg ñu def confrontation.
Waaw, loolu mën na ñàkk.
Abba day nappe xam nga te maanaam gis nga Abba daf ñuy napp. Fa waaw, non, Abba fu mu toll nii xam nga dafa tege nii ba am na fooy toll.
Baye Fall la de Abba.
Eh non, Abba Baye Fall la.
Yàlla borom deer.
Moom dama koy seede parce que bu ma xoolee bu baax sax war na ma xàmmee. Ouest Foire laa doon daje ak moom, grand bu modeste. Barke alxuraan kii rek maa ngi koy wax, ma ne ko Abba daf dañuy seet chaque jour, dañuy seetaan Abba moom dara du ñu raw ci moom. Ba sama kii bi nii maa ngi seetaan ba muy dugal TikTok bi noonu di nelaw, xam nga mu doon affaire boo xam man mii sama bopp Abba naan wuy wuy vaccin wee nan ma ne ko ah wala ndànk rek Abba ñoo la gën a ñaaw fop.
Mais Instagram bi bu la gars yi bëggee kii nag.
Waaw.
Dajeeg yow nag di la.
Waaw, instant bi nii ubbil nañ ma page, gars yi ubbil nañ ma page Instagram, xam nga mun naa la ko woon sax comme ça gars yi dañoo profité woon ubbi yu bari, xam nga boobu gars yaa ngi ci live yi. Waaw bii waaw, xaar ma woon la ko direct Homme Bébé laa ci def, xam nga boo xamante ne nii mooy original bi quoi.
Waaw, bii la.
Nga wonal ma ko àdduna ñu gis ko xam bii mooy Instagram bi.
Ma om la def tiré def ñaari B.
Aw ma waaw ibbeegu moo TikTok mais.
Mu ngi noonu.
Waaw.
Mu ngi ni Homme Bébé la ci def.
Waaw, bii nag mooy original bi quoi. Yeneen yu gars yi ubbi yëpp benn du ci moom. Bii mooy Homme Bébé original bi. Boo ko bëggee jot, xam naa dinaa def vendredi incha Allah benn live boo xam ne ni maanaam dama ci wax tamit ak.
Vendredi ban heure la?
Waaw, dinaa ko def 22 heures parce que temps yi couvre-feu dafa am. Na fekk waaw.
Ñu wettileeku gars yi quoi.
Waaw, ak tamit xam nga dama koy def pour nit ñi nga xamante ne nii ñoo ma bëgg. Commentaire yi des fois damay toog di lire mais sama yaram sax day daw quoi. Parce que nit ku la bëgg jar naa daw ba dee vraiment. Waaw, di wax gars yi ne waaw maa ngi nii daal man li nekk.
Fi ñu nekk nii li sa ginnaaw rafet na.
Waaw, mais lii yëpp xew fii la rek, quincaillerie générale yaa salaam.
Yaa salaam.
Waaw, fii mooy quincaillerie générale yaa salaam. Xam nga yaa salaam moom boo ko déggee mooy jàmm.
Affaire yi yéeme na quoi, li ma fi gis man ci ay xeetu lumière.
Waaw.
Matériel sanitaire.
Dëgg la.
Tubaarkàlla.
Macha Allah.
Waaw, Abdoul Hakim lañ koy wax, mu ngi fii en face cité Mbakiou Faye. Waaw, borom Kaolack nangaan a ngi nii cum boo koy doomu ndeyu bayaa. Waaw, numéro bi dinaa leen ko bamtuwaat: 300 la, 03 37, non, 77 300 03 77. Waaw, wala nga am ko ci 77 132 64 94. Waaw, mu ngi fii nii rek, boo tourné chez Kacha di nga ko am foofu noonu ci cité Mbacké Faye bi. Maa ngi sant waa diaspora bi, di sant Omar Wade, vraiment ku ma jàppale. Waaw, di sant tamit waa port, parce que nekkoon naa Touba Transit ci jiili. Waaw, daan naa.